Ak waa diaspora bi, maa ngi di nuyu bu baax a baax. Man la Seynabou Ngom, di seetkat dëkk Tëngéej. Waa di seet nag, di yëngatu ci wàllu seet ak wàllu faj ak yooyu, dama ci yëngatu bu baax a baax. Ku ci am sa soxla rek, buñ ci jokkoowee, incha Allah dinaa la seetal ba mu leer nañ, maanaam sa wàllu sëy, sa wàllu place, sa wàllu liggéey, sa nekkin, say wàllu papier yu dëgër, wàllu examen yi tamit dama ci yëngatu bu baax. Bu dee seet nag moom, macha Allah, maanaam daanaka nit ñi xam nañ ma bu baax a baax, réseau yi donc réseau yi xam nañ boobu bu baax a baax. Fu nekk nii, macha Allah, seet bu leer naññ laay seet, macha Allah. Naa la seetal ba mu leer naññ, luy sa soxla incha Allah dinaa la ko wax. Seet bu leer naññ nag, maanaam làmbatuuma li may seet, dama koo mën, macha Allah, làmbatuuma ko daal. Seet bu leer naññ laay seet, lépp luy sa soxla rek incha Allah dinaa la ko seetal, incha Allah dinaa la ci wax lu leer naññ. Wàllu sangat yaa ngi fi nag, wàllu bagage yaa ngi nii, garab yi, sangat yeeg, takkaay yeeg, wàllu këyit yeeg, wàllu place yi, wàllu am doom bi tamit dañ ci yëngatu bu baax a baax. Man Seynabou dama ci yëngu bu baax, di ci am ay résultats yu leer. Waaw, wàllu jëm ci wàllu faj ak yu demee noonu, wàllu garab bu cat ak yu làmmiñ ak yu demee noonu, yooyu yëpp dañ ci yëngu incha Allah. Dañ ci jokkoowee rek, amul benn problème. Dinaa la seetal ba mu leer naññ naññ, li sa soxla dinaa la ko wax. Seet bi nag moom macha Allah, moom seet bi moom fii moom seet bu tàng jër moom la ñuy seet moom, macha Allah. Seet bu tàng jër, waaw, seet ba sa xol sedd, mu ngi noonu. Dañ la wax ay kasaw kasaw de, seet bu leer lañ lay wax, dañ lay seetal ba sa xol sedd incha Allah. Buñ ci jokkoowee, Sénégal ak monde entier daal xam nañ Seynabou Ngom fi mu nekk nii daanaka. Waaw, ñu ci bari xam nañ Seynabou Ngom. Waaw, maa ngi dëkk Tëngéej nag, nëbbatuuma, Seynabou Ngom laa tudd, dëkk Tëngéej. Sama numéro après dinañ ko affiché ci YouTube beeg Facebook beeg yépp, mu ngi noonu, mu ngi noonu pour ngeen kii ko daal. Ku ma ci soxla rek nañ ci jokkoo incha Allah, sa xol dina sedd guy bu soobee Yàlla.